Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu di yeesal sunu cant, di ko jëmale ci sunu borom subhaanahu wa taala, ak sunu tuub ak sunu ñaan. Sunu biiru cant it nu jéem ko tàbbal ci biir cantuk Mawlana Seyxinal Xadiim mi nu woo ci bisu cant gii, ngir yëg gum yëg xéewaluk boroomam mu wër ko fu ne ci zaahir ak ci baatin, mu lott ca lool ba yëg ni lott na ca. Mu ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, maa ngi lay ñaan bis bii fu mu la fekkati ci kaw suuf nga di ma ci sant le sunu borom. Gannaaw moom moo ca lot ba dina ko digal, nun kenn waxaale wunu. Xéewal yi màgg na, kawe na, laa tuxad wala tuxsaa. Kon sunu cant noo ngi koy dugal ci biir ak cantam. Di ñaan muccuk sunu borom ak xéewalam, Yàlla bu mu dañ bi dottiku ci jaamam tey ndawam. Waaye noo ngi siyaare ki fi toogal Seyxinal Xadiimi, Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko. Naalam yu rëy yi nga xamante ni mi ngi koy sumb, Yàlla na ko Yàlla àggale ci gën ngaa rafeti ni anam, te nangul na nun ñëpp te fulal nu te làqal nu it fu yàq yëggut. Ku ne xam na ni bis bii dey bis bu metti la woon, bis bu tiis la woon it, ba foo takk ci metti bi ak tiisaay bi weesu na ko. Keroog ba muy wax de xarajtu yawma sabti taamini xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar, metti do foo ko tar, foo ko takk rek weesu na ko. Ndax ñu génnele sa kër, nga wan gannaaw sa njaboot, taalibe yi nga doon yar, di leen toq ci Yàlla, di leen teete ci Yàlla, di leen yéegi ci Yàlla, di leen maraleeg seen borom. Ñii teg nga leen ci yoon bañ am wusool nga yeewi leen, ñii yaa ngeeg ñoom ci yoon wi di dem, ñii ñi ngi door a dikk te xamoo fan lañuy mujj. Ndax nit mën naa sóobu ci dëggal lool ak yitte lool ak pas-pas lool, waaye mujj ga nag mooy la wér, te xamutoon ñooña fan lañuy mujj. Te gannaawam it lu bari it xew na ci. Day def ni jamono su demee ba lépp neexaat tegewaat ci yoon, nit ñi la xewoon yu bari dañ koy daal di fàtte, ndax ñuy taarixal kenn duutu ko taarixalati. Waaye keroog bi mu waree ci fas wi taxaw ak Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadal ñi magoon ci njaboot gi, ne leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Ceerno mii di rëpptal wuti Jeewal, jaari Louga wuti Ndar, metti woon na de. Li may waxtaane waxtu wane nag nun ñii nit lum jonjoolut du ko xam. Fi mu ne tey bu oto gendarmerie gaare woon fii ci saa buntu kër gii, ñu ni sëñ bi jàpp nañ ko, da ngeen di xool ni muy mel ci yéen ak nan lay toll ci yéen. Waaye nit mënta xam lum jonjoowut. Bu ñu lay nettali taarix doo ko mën a xam. Bala ngaa mën a xam dara day fekk nga xalam ko ci sa wet, ci lu la jege lool. Keroog bi loolu amee, tubaab yi yemuñu ci yóbbu ko, waaye kër ga dañ koo lakk. Maam Ceerno ñu tere ko fenn fu mbooloo di dajee, nga xamante ni sëriñ bi daa mujj na ko fu soob Yàlla rek nekk fa ak njaboot gi. Te bi mu ko fi bàyyee it, am na jamono boobu fii ci Mbàkke njaboot gi tawat dugg na ci, am ñoo xamante ni ñu ngi wàcc ab liggéey, taalibe yi woyof yëpp rot nañ na. Mbooloo mi bari woon na lool fii ci Tuubaa bi fi sëriñ bi nekk. Bi mu fi jógee it dem Mbàkke bari ca Jolof it, mbooloo mi bari woon na lool. Waaye bi xew-xew boobu xewee de, ñu bari wone nañ gannaaw. Mooy li may waxtaane waxtu wu ne, nit feeg nattee su ko ci pas-pasam wéeragut, la muy wax dara wéeragu ci, dara it leeragu ci, dara it setagu ci. Ndax feeg jàmm a ngi am, xéewal di am fii ne am na ñooñ bu ñëwoon fii fekk fi kenn nit mën nañoo yokkat ci seen pas-pas. Waaye am na ñooñ bu ñoom dong buñ fi doon nekk it moo leen gënal sax, ndax ñu gën a mën a wéet ak Yàlla, gën a mën a wéet ak jëmm ji. Ndax foofu ñu bari tollu nañ fi wala déet.
Kon bis bii bis bu metti woon la. Taalub sëriñ bi daal di fay fa Tuubaa ak Mbàkke ci tee ko wateeg buuba booba metti na de. 7 at ak ay weer la def ci biti. Doo dégg dama ne ma ne haa jaxasoog say noonu, xeeti caay-caay gune ñi di la ko def. Njaboot gii ma wax ni bàyyi na leen fi, doo leen gis, doo leen dégg. Ku ne xam na ni kii day lim am ba tey jii 10 fan a ngi nii, dëkk bi fees na dell ak i ruux yoo xamante moom dong lañ wuy si te nangul ko, te fu mu leen jëme ñu jëm fa. La ko ko may duy caaxaan, la ko ko may du neen. Sun borom wuyu na ko wuyu goo xamante ni yaakaar naa ni képp kuy boromam xel doo ko sikki sàkk, ku dut ko dese it du ko sikki sàkk. Waaye loolee nag amu ko ci neen, amu ko ci caaxaan. Am na ci loolu day tawféexul ilaahi la, ndax am na ñooñ dugal nañ leen ci fuur, am na ñooñ tëj nañ leen bañ faatu, am na ñooñ ca ña ko njëkkoon jàpp nañ leen di leen tëj kaso, boole ci di leen dóor téeméeri yar suba ak ngoon, ñu boole ko di woor di naafila kaamil bi, te kenn taxut nga wàcc lu toll du toll ni dee deewe ci sa diina. Keroog nga gën a gëm Yàlla, keroog nga ko gën a wóolu, keroog nga ko gën a sopp, keroog nga ko gën a jox sa bopp, keroog nga gën a roy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ni nag dangaa jóg di xeñ am ngiram, di xeñ aw yoonam, te ba tey nag la fi nekkoon jugu fi. Boo xoolee ci tawféexi sëriñ bi rek, te sëriñ bi nag lim rawe du juddu mukk. Ñu mbokkal bàyyi ngi fi, ñu mbokkal ndey ak bàyyi ngi fi, ñu mbokkali maama ngi fi, am nay doomi bàjjan, am nay doomi nijaay, di jaamu Yàlla. Maa ana ila basharun mislukum, waaye yooxaa ilayya ji suñ borom wuxi yonent yi, suñ borom tànqal na ko leer gu màgg gu kawe, mu wuutu leen, dondu leen, di def lañ doon def, di wax lañ doon wax, di eggale nit ñi fañ leen doon yeggale, di leen yéege it fañ leen doon yéege. Waaye rawewut ci juddu boobu de. Bu dee xam-xam it, mboolem téere bu ñuy jàng mu ngi fi woon. Benn téere jógu fi woon, andi fi téere bu yees. Téere yi mu fi fekk ci la doon jànge, ni ci nit ñëpp doon jànge. Luñ ciy xamit xam na ko ba na njëkk ña ko njëkkoon ci jàngale moom mii, mën naa jàng, mën naa taalif, mën naa woy, mën naa def lépp. Waaye terewut kat rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bil darsi. Bu mu teewee fi kanamam dana ko fi jàngum kese andi woon bay boo nga dem, ndax ñiy jàng moom bari na, téere it mi ngi fi, waaye Yàlla jox na ko lu mu joxut kenn. Te loolu ku ko bëgg la la koy may mooy joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa lépp, bàyyi kook sa bopp, def sa buum ab nos jox ko. Loolu mooy lan? Def ab néew fi kanamam, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, doo sàkk fu mu lay jëme ak fu mu la dul jëme. Ña nangu loola toog toogi lu rafet, ña ca des toujours xelum doomu aadama noonu lay doxe. Kii kët nguur la bëgg, kii kët li mu bëgg wax bu ko. Ñi gëm moom gëm nañ, loo man di wax it gëm nañ, ñi weddi weddi nañ. Ñi gëm am seeni xarit yu bëgg a dem, ñu leen di jéem a téye, ñiy dem it am seeni xarit yu toog it, ñu leen di jéem a yóbbaale. Loolu rek moo fi nekk nag ba keroog addunay tukki, loolu mooy am. Mu jóge foofee Mbàkke, Mbàkke Bari, Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol gii, fi la ay bokkam dëkk. Maam Maarama ko sanc, ku sant Mbàkke di ko moom. Mu ñëw fi. Ba mu ñëwee it ay bokki boppam la ca ëpp dañ koo noonu, ndax mbokk gi ñoo ko bokk. Xam-xam bi it ni ma ko waxee léegi it rawewu leen foofu. La mu leen rawee ngënee leen sunu borom la ak jagleem ak coobareem ak tawféexam. Raafaxtu fi xidmati tawféexi xaalixinaa, ci la rawe ñëpp. Te loolee kat ku geestu foo xool gis ko, foo dégg gis ko. Ñi mu nekk dooloon ci réew mi bari nañ lool. Waxuma waxu koy parparloo, damaa wax, damay wax li Yàlla def. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal defalu ko kenn ci biir réew mi nu nekk. Ku ne nag mën ngaa wax ne am na wet bu ko Yàlla sédd, waaye sëñ Tuubaa de ni ko xol yi nangule, ni ko xol yi jubloo ba lu nañu àttan ko ci moom, gisuma yenn xol yu nangoo noonu, gisuma kenn kuñ jubloo noonu ci réew mi. Te loolu ku ko xooli gis ko, ku déglu déglu, ku parparloo wati da nga ko xam. Jigéen ju nekkat mën ngaa am borom kër bu baax, waaye ku gën sa borom kër xam nga ko, waaye du la tax a mën a wàcc sa borom kër, moom la la Yàlla sédd. Góor ñu bari am nañu soxna, waaye ku gën sa soxna xam nga, waaye terewut moom la la Yàlla sédd, da ngay ànd ak moom. Sëñ Tuubaa loolu la Yàlla dogal ci moom. Bi mu ñëwee Mbàkke gii, fitna ji tar na, métti na. Xam naa ay tur, man archive lu bari yore naa ko ci xam-xamit, am na fa fa ma koy jële it, fu wér lay doon, fu wóor lay doon. Waaye léegi ci jamono bii du lépp lañ mën a wax.
Man yor naa ci archive loo xam ne su ma ko publier woon mën naa jur fitna. Am na ci loolu mbindum loxoom sëriñ bi la, am na ci loolu archive la yu leer. Bari na koo xamante ni ñu ngi koy taarixal ci mbokki sëriñ bi ak ñi àndoon ak moom, mosuñoo bëgg ci sëriñ bi dara lu may am amam ci lu ma leer. Am na ci ñoom dañ ko daan bind, dañ daan ñëw ne ko nangam laa soxla, bu fa nekkee mu jox leen ko, bu fi nekkul mu ne ko tey de nekku fi, demal ba beneen yoon. Mën naa koo publier muy mbind mu leer nañ di ay mbokk yi sant Mbàkke. Kon ñooñee leer gi sëriñ gi suñu borom defoon ci sëriñ bi gisuñu ko woon. Am na ñooñ nag dañ koo joxoon seen bopp te muy dëgg ci ñoom te teele ko. Mën ngaa jël ñim bokkal bàyyi, boo la neexee nga jël maam Cerno Ibra Faati, bu fi bàyyi wutoon ko mel ni moom kat dara du sutti. Jëlal maam Seex Anta borom Gaawaan, ñoo bokk benn bàyyi te da doon bërëmu ci lay bi ngir bëggul yére sëriñ bi tooy. Mën ngaa jël Seex Ahmadu Ndumbe Xabaan, mën ngaa lim, mën ngaa lim, mën ngaa lim. Mën ngaa jëlit ñeneen ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ woon bu wér bu wóor, waaye nag lañ doon xeñ ci sëñ Tuubaa lañ ko gisee. Sëñ Masamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, bokk yi Sëriñ Mbàkke Buso ak ñu mel ni ñoom ñëpp. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ba mu ñëwee moo wane yoonu teggin ci Cheikh Ibrahima lañ ko xame. Ñi fi nekkoon baax nañ lool nag, waaye ku ne nag dafa am wet gu ko Yàlla sédd, moom loolu la ko Yàlla sédd, taw feexal ko. Mbàkke gii bi mu fi nekkee am na bokk yooyu su ma saa génn dañ naan ko ay jinne képp ngay mën a jommal kenn, ndax mbokk moom li muy xool ci yow mooy li ngeen bokk rek ak seen nite rek. Waaye la Yàlla jagleel ab jaamam ci coobareem néewaa na ñu yëg ko mbaa ñu dund ko mbaa ñu xam ko. La ca gën a bari xeex la la ñuy def te dañuy sës ci yow rik. Bu neexee nag ñëpp ne bisimilah. Moo tax bi mu neexee mbokk mën na ñu ngi koy taarixal ci yoon wi, kenn ku nekk nan nii laa demoon ci sëriñ bi, waaye ba muy tàng tey métti kenn ñi mu wut a feeñu, ñu néew a doon feeñu. Mu ne ran nit Mbàkke Bawol gii dem Daaru Salaam gee, ba mu fay jóge ñëw Tuubaa gii, booba 99 la bàyyi ak maam Seex Anta. Kon sëriñ bi it liggéey bi, nattu bi yanu na ko nu mu gën a rafete, ngir daraja yoo xamante ni sunu borom waajal na ko te munu caa àgg, te ci loolu dong la ko mën a àggale. Suñ borom ay noonam rambaaje ko tubaab bi. Sëñ Fallu wax na ko, Cheikh Mouhamadul Fadal mi woote bis bi wax na ko wax bu leer. Ma Abduloo, sëñ Moussa Ka wax na ko, ma Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkke dar dar. Waaye Yàlla ku ko bañ ci tuskare rek ngay dëkk, dee ngay def, ndax li Yàlla namm ci moom tus doo ko ci man. Te foo xëyee di gën a tiit, di gën a jàq, ndax da ngay seen mbir ma di gën di màgg, di gën di kawe, di gën di jolli rek. Waaw, gis nga ba mu demee Ndar di seet kase boo xamante ni Sàmba Law bee ko moom, di xool di xool ba gis ko, wut ñaari kayitam yu dara nekkut. Lii may wax waxi Cheikh Mouhamadul Fadil la, mu tàppe ko ci, mu fexe ba jël tampon bi teg ko ci, dem bind ci ay mbindam ne borom Ndar defaru, man Ahmadou Bamba ak Sàmba Law bi ñoo ngi ci sa kaw. Mu gëm loolu. Sëriñ bi natt bi da koo nangu woon. Bari nañoo xam dañuy defee ni sax sëriñ bi da doon defanteeg tubaab bi, sëriñ bi defante wut. Xam na ci lim jëmoon, xam na ci lim doon dox, xam na ni ñii ko yóbbu sax ay soppe la leen defe ci xarit ci wet goog. Am na geneen wet goog nag ay noon la ñuy doon, waaye am na geneen wet goog nag ay xaritam la ñuy doon ci wàllu ruux. Ndax la ko war la war a yéege ruuxam ba daraja jëm bëgg a àgg, tem ñaanoon ko suñu borom ci jàkkay Daaru Xuddoos ji, ñoom képp ñoo ko ci mënoon a yëgg, ñoo ko ci mënoon a yeggale. Mawlaana Cheikh Abdoul Ahad, dégg nga mu ni maam Thierno leetar yi ñu ko mës a indi it dañ ko doon téye, benn leetar musta àgg ci sëriñ bi bu koy woo, benn convocation mës a àgg ci moom, dañ ko doon kar ngir won ko ne ko kii faaliwu la, lijjantiwu la, te benn musu caa jot. Sëñ Abdoul Ahad mooy wax mu ni maam Thierno ba mu demee dañu leen benn leetar bu ngeen mës a yóbbu ma agsi ci moom amul. Mu ne ko ndax buñ ko woowee day dikk? Mu ne buñ ko woowee dana dikk. Ñu quartier ga ñabaloon ñu téye, ñu wax leen ñu téye, ñu taxaw ba convocation bi accès, fekk na kàddu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu ko fa, na ko waajal mu wàcc. Ayasaminillahu xinda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali inna waliyallahu lasi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Moom la sëriñ bi doon sikkir ci boobu jamono. Xam nañ ne képp ku jóg laxasaayoo takk jëm ci Yàlla, Yàlla moo lay sange, Yàlla it mooy mëngoo sa mbir, mus te yox yoxi, mus te yokki.
Xam na ni lii lu ko yëkkati rek la, nattu day yëkkati rek, waaye Yàlla fu mu jaar fu ne nag taarixal na ko ci. Defe naa ne sëñ Demba loolu lépp waxtaane na ko. Kon li am solo ci loolu mooy ñu xam ko, bañ a topp it xuraafaat yi. Xuraafaat yi bari na ba foo ko takk weesu na ko. Lu ne ñu ngi koy wax ci sëriñ bi ak a nettali loo xamante ni am na ci lool. Bu am na ñooñ dañ naan sëriñ bi lu mu def mënees na ko waxtaane, waaye am na ci lool nag ay xuraafaat la, da bokkut ak dara ni mu doon doxe ak ni mu doon dunde ak la xew. Te am na ci yooyu nit mën na caa bañ a àgg. Gis nga sëñ Tuubaa mbiram kanam lay jëm ba keroog adduna di tukki. Fu adduna yem daal fa la mbirum sëñ Tuubaa di yem. Ku xam lool nag da nga noppalu. Waaye feek doomu aadamaa ngi ci kaw suuf, jant bii di fenk ak a so, mbirum sëñ Tuubaa day ne ci suuf, dafay ne, du fi jóg mukk. Te gis nga sëñ Tuubaa li muy jàmbaare jàmbaare jàmbaare, ñaanam googu ko suñ borom nangul, ñim bàyyi de man léeg-léeg ma ne ndax mën naa bàyyi sëriñ bi sax kon ba dem ci moom, waaye ma ñëw ci doom yi. Léeg-léeg ma ne man sëñ Muntaxaa ndax mënut ñi ko jiitu, sëñ Muntaxaa mii. Léeg-léeg ma jël sëñ Sidi Moxtaar ne ko ndax mënut ñi ko jiitu. Boo ko jëlee loolu mooy sama bis bu ne na fàtteloo sama démb. Loolu mooy mbirum sëñ Touba ku dikk. Ndax fii ne gis nga Touba gi bi ñu fiy indi sëriñ bi, fi ñu ko def wax naa ko barki démb, ab baraag la woon de, jur geeg yépp sàmm seef yépp di fi aw di rees yi dem. Ku fi def liñ fi njëkk a def Seex Muhammadul Moustapha, jàmbaar ju mag ja, nga gis loola mu jóge fi ci condition yu métti nag la defee loolu. Dañuy tënk rek. Gannaaw bi Seex Muhammadul Fadal dikk bañ ñu jumaa ji moom nii mu mel moom ndax mën na koo weesu, sëñ Abdou Lahad dikk def fi loo xam ne ndax dañ naan lii mën na koo weesu, sëñ Abdou Xaadir dikk feeñal yéeneem, dugg ci seen biir yéene. Ndax ñoom ñëpp it ku ci jëf buñ tudd xalifa yi rek, ñi dut ay xalifa dañoo àndoon ak it ñi doonoon ay xalifa ànd liggéey bi ñoom ñëpp. Nit ñi nag xalifa yi rek la ñuy tudd, waaye lépp jenn jëmm ji rek la, yenn genn njaboot gi it rek la. Ba ci sëriñ Saalix dikk, Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli ko tawfiq ak ngërëm lu kawe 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 te màgg. Bi mu fi bàyyi ko xel yu bari jaxasoo nañ, ñu bari jaaxle nañ, waaye ñàkk xam mbirum sëñ Tuubaa moo waral loolu. Gis nga ku jaam bu Yàlla tawféexal, bu fa jógee ku ko wuutu da leen di day fàttaloo nit ñi ka ko jiitu. Ku Yàlla tawféexal nangul ko, ku fa jógee ka fay toog day fàttaloo nit ñi ko jiitu. Lu kooko jàmbaare jàmbaare jàmbaare, kii dana feeñal lu kenn lu xel xalaatutoon. Sëñ Baara ñëw tegaat lépp ci yoon wi. Kii fi toog di Seex Muhammadul Muntaxaa nag ne ko dann ak pas-pasam ak yitteem, ni ma ko waxtaanee fii bërki démb, du ku kawe yitte, ku kawe pas-pas ci sëriñ bi. Ànd koog moom sëñ Sidi Maxtaar dikk mu ànd koog moom ba cër bi Yàlla suñ borom dogal mu agsi ci moom. Moo ne jumaay Masaalik rek da doy na ab liggéey, jenn doomi sëñ Tuubaa defut lu toll noonu. Sëñ Sidi Maxtaar taxawal ko boole koog ñaari sooroor yi mu dolli ci jumaa ji. Loolu lépp damay waxtaane mbirum sëñ Tuubaa ak nangu ni ko suñ borom nangu leen. Nga seet université bii ba ko sëriñ bi di ñaan, dafa bëggoon Afrique de l'Ouest gépp di fi jàng see. Université bu toll nii kan moo ko mën a defar ci réew mi? Nañ ma ko génneel. Xol yi nangu li sëñ Tuubaa nii dong nga ko man, leneen mënu ko. État ñëpp ko bokk, waaye lu xel lu xol di jëf te Yàlla rekk tax akuk nangu, sëñ Tuubaa dong moo mën a am loolu. Te tey njariñ yëpp, njariñ ñëpp a ci jariñ. Université bii réew mépp ko bokk tey, sëñ Tuubaa ñëpp ko war a sant. Li may waxtaane waxtu wane ñëpp ko war a sant. Jullit ak murid yi ñoo ci war a gën a néewle. Buñ ko doon séddalikoo am nañu, ndax murid yi waxtu wane ñu ngi laxasaayu, joxe nañ seen lépp. Waaye tey réew mii nu bokk dëkkee, chrétien beeg jullit bi ñëpp ay sant sëñ Tuubaa. Boo demee ci université bi ñëpp nga fay fekk, xeet yëpp fay jànge, ay étranger ñi ngi fii jariñoo ci yarub sëñ Tuubaa, di ñëw fii ci université bi di tànk ci njàngaleem sëñ Tuubaa. Te sëriñ bi ba may defee université bi loolu la ci jublu woon de, dajale woon na ay téere bi muy laaj autorisation jumaay Tuubaa ji ngir bu noppee Afrique de l'Ouest gépp di fi jànge, waaye liggéey bi sax dana romb foofu. Kon mbirum sëñ Tuubaa mi ngi noonu. Dëkk bii nu nekk di Tuubaa, yaakaar naa ni mu toll rek doy na ci waxtaan. Sëñ bi am na lool pexe mayiwu ko de, rëyum xel mayiwu ko de, Mën a nos ak mën a nocci mayewu ko. Nit ñi nañ ubbi seeni gët tey xool. Mbir da nga ko gis muy doxee noo xam ne dana la wóor ni lii mbirum Yàlla rek la mën a doon, mënta doon leneen. Kon cant gii nuy sant le sëriñ bi sunu borom, yaakaar naa ne ku xool ci zaahir rek lim ñaanoon sunu borom, ni ko ko suñ borom nangule, te waxtu lu ñëw gën a yéeme, yaakaar naa ne loolu buñ ci sukkandikoo nett li bari jëru nit ki di ca àgg. Dana la wóor ni kii suñ borom nangul na ko. Nii mu tërale woon dëkk bi it ci plan it, lépp suñ borom defale ko ko noonu it, yaakaar naa ni lu mu dig ab taalibeem it, taalibe bi war naa gëm loolu, ndax nii dëkk bi mel ak lim ci waxoon lépp ni ko suñ borom doxale. Kon lum ni sama taalibe ëllëg suñ borom dana ko ko defal, waru koo sikki sàkk. Keneen nit waru koo sikki sàkk. Ku amum xel te xellu da nga xam ne ni mu ko wuyoo nii ci zahir, wuyu baatin gi ëpp doole fop, mooroo fop. Kon nag nun taalibe yi li nu war, loolu rek moo war a doon sunu waxtaan nag. Kenn ku ci nekk jóge na fu sori ci barab yi fasanti ko, yaakaar naa lim digle woon ci berne lépp def nañ ko ba mat na sëkk. Ñii togg togg nañ ko ba mu aw yoon, joxe nañ ko ba mu doy sëkk. Ah, njort naa ne de ñëpp séeréer sëpp njort naa ne seen xol sedd na. Séeréer bu ci xolam seddut na yëkkati loxoom ma fat ko ci biir léegi seeral xolam. Waaw kay, waaw góor waay, séeréer bu xolam seddut rek ma fat ko ci biir léegi, maa ngi ak samay bagaas ma xolam sedd guy. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf. Li nu war nag mooy yoon woowee mu jaaroon, te mooy yoon wa yonent bi jaaroon alayhi salaatu wasalaam, ak yonent ya ko jiitu woon alayhimu salaatu wasalaam. Nun ñii dañoo jóg dog yoon wa di dox jëm ca. Kon ñu war a muñ lañ war a doon, ñu war a góorgóorlu lañ war a doon, ñu war a kawe yitte it lañ war a doon nag. Gis nga ndab sawara akum ndox mënta bokk leen nekk ci lenn ndab. Bëgg Yàlla ak bëgg àdduna mënuñoo ànd. Gënal Yàlla ak gënal àdduna mënuñoo ànd. Nit ki su bégloo addunaam dana naqarul àllaaxiraam. Su fekkente ni àdduna yow li la fi yitteel ci sa jëmm ak ci ay kër ak i wata ak lu lay bànneexal ci looy dégg wala looy gis wala looy wax wala looy jëf, loolu nga jiital, na la wóor ne yaa ngi lor sa àllaaxira. Kem na nga jiitale lii noonu ngay lore sa àllaaxira. Te àllaaxira fa lañ jëm, te àllaaxira mooy sax dàkk. Kon nun ñii ñëpp di ay bokki taalibe dañoo dikk suñuy loxo Yàlla, sunu borom nangul nu ci kaw sunuy wax, waaye ñu war koo firndeel ci sunuy jëf. Nañ ci bàyyi xel. Ku nekkat ba ngay dikk sa loxo la nga wax xam nga ko, lañ la digal it xam nga ko, na nga ca taxawee xam nga ko. Nun ku ne na ngay natt sa pas-pas. Mag ñii doon dox ci Yàlla bare na ci ñoo xamante ni téye nañ leen ci àll, ñuy gor ak a yet, di jàng, di taxan, di liggéey ay ati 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 at ba fóot leen ci bépp jikko bu Yàlla gërëmut, def ci ñoom jikko Yàlla gërëm, def ci ñoom leerul Yàlla, ba fu ñu dem di làmp buy leeral. Loolee ngi fi ba tey de, jógu fi. Lañ jànkonte woon ci ay nattu yépp it dañ ko doon muñ di affronter ak moom. Am na ko fi na léeg-léeg may dégg ñu ne am na ko bu masaa jébbalu, sëñ bi boo masaa jébbalu danaan la demal ci say waajur. Loolu ay exception la, na leer. Am na ñu koy wax ci yonent bi, loolu ay exception la, na leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare yi mu doon takk déglu leen ci taarix, am na ñooñ seen bàyyi ñoo ko rey ci diine, ñoo dog seen bopp bàyyi laa la wax. Dëgg dëgg la. Xam nga lu ñuy bañ a fii ne sëriñ bu matub sëriñ doo ànd ak moom mukk mu lay teqaleeg say waajur. Booy jaayante day bokk ca lam lay digal na nga jàpp sa yaari waajur te fonk leen te wormaal leen bu baax ngir jëm Yàlla. Feek ñu ngi dund boo leen gisatul nga di leen ñaanal, kooku dana la teqaleeg say waajur. Ki làmb dëgg daj ko tey mu kàllaf, kooku dëgg ga la ko cay jariñ moom la, ndax àgg nga doon mu kàllaf. Soo masaa dikki nag tam xam ne yow mii li nga bëgg mën ngaa jaayante, waaye mën ngaa doon taalibe takkoo, say ñaari waajur màggat nañ, mu ne demal nga toppatoo leen. Dana fekk xam na ne yow mii boo demee ca loolee ak la muy def ci yow dana mën a ànd, dana mën a méngoo.
Xam naa koo xamante ne ba ñu tudd aw turam, keroog ba mu jébbuloo waa Jaxate dañ ko doon dàq ak ay fas, waa Njaane ñoo dëkk bu ñuy wax Njaane fa la rawe. Bàyyi mu ngi doon dund, bàyyam daa nekkoon ci leneen, moom mu wëlbati ko ànd ak sëñ Tuuba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ci loolu exception la, waaye dëgg ni ko Sëriñ Tuuba jàngalee, foo ko doge téyel te jàpp, bu kenn dox sa diggante ak moom. Diine ju set wecc, xàqiqa ju leer naññ, ku ko jot téyel, bu kenn dox sa diggante ak moom kuy dox ci kaw suuf. Rafetalal nag jëmale ci ñëpp, bul wax kenn lu ñaaw, bul ko jëflanteeg kenn, waaye bu dara dox sa digganteeg dëgg googee. Nun ñëpp nanu maase xoolaat sunu bopp. Ndigal yi ngeen jox nan ngeen ci def. Noonu ma waxee ne dañ daan téye nit ay at, bariwaa na koo xamante ni boo ko bëggoon a téye fii ñetti fan képp du ko mën a muñ. Bariwaa na koo xam ne boo nekkoon demal ca tool ya del xëyee ko gontu, boo ju sëlmalee acca ca tool ya, bala nga faa jóge na timis jot, bu ko defee ñaari fan boo yeexee mu teggee foofa dem. Sëñ bi pas-pas kenn du ko foye. Li ñuy wut lu fi am la, waaye dafa am lu koy maye. Mooy suñ boroom gënal la sa lépp te muy dëgg ci yow. Loolu su ko nit ki waxee di ko jëfit, dana am natt yuy gaar ci kanamam, ndax dana jàll ca loola wala déet. Boo ca jàllee da nga yëg loo dul wax de, da nga yëg loo dul wax ci sa digganteeg sa borom. Fii na xanaa ko moo jamono ji bari na ko bu waxee dara ci Yàlla ñu bari dañ koy weddi. Fu ñu koy teg ci ay at, fu ñu koy teg ci seeni nattukaay yi bopp. Waaye lii sëñ Omar wax fii léegi day, man ngaa gis waaye Yàlla joo xamante ni ma nga fee di bale, te lu ñuy laaj ci Yàlla mën na caa tontu, lu ñuy dund ci Yàlla ma ngi koy dund, lu ñuy yëg ci Yàlla mi ngi koy yëg, lu ñuy xam ci Yàlla it mi ngi koy xam. Léeg-léeg ci biir daara ji nga dégg ko waxee noo xam ne dañ naan diw daanukat la, wala diw dafa ëppal, wala diw dafa xaabaabal. Am ci ñoom dañuy mel ni kuy woote diw sarihaak nangam. Defe naa ni man mii toog di wax ak yéen, fuñ nodde kenn du ma jiitu ci jàkka ji. Te lu waaye di wax bari na ci loolu, maa ngi koy dégg, maa ngi koy xamit bu baax. Waaye léeg-léeg ma gis ko wax la mu wax rëy na de, xam naa ko de, waaye ma nga ca moom ci lu ma leer, ci lu ma leer. Boo joxee nit 20,000 mu dugal ci poosam, ki munte amul téeméer da koy jaaxal, ba naan man am naa 20, loolu da koy jaaxal. 20,000 loolu rekk la, du leneen. Yàlla moom fa mu nekkoon jugu fa, nun ñii noo nekkut ca lañ war a nekk, noo waxiwut nañ war a waxee, noo doxiwut nañ war a doxee. Waaye mbooleem xam-xam buñ doon wax démb, tey jii lañ ko gën a soxla. Góor Yàlla yi fi jóge it, yoon wañ doon teg nit ñi di leen ca jaarale, yoon woowee jógu fi. Ma wax leen loolu, waxtu wu ne mi ngi ci ay gaay. Ku Yàlla dimbali nag ba gindi la ba boole la ak ñooñee, góor-góorlul ca kawel sa yitte te kawel sa pas-pas te dox te wéy. Waaye Yàlla moom fa mu nekkoon ma nga fa. Nit ñi nag ñoo yor seen nattukaay bopp. Am na loolu soo koy waxtaane ñu ne fu mu jaar. Am na ci loolu Yàlla ci coobareem rek la koy maye, mayu tegu ko fenn. Innal fadla, wax naa ko fii léegi, bi yadillah yutiihi man yasha. Ngëneel ci loxol Yàlla la nekk. Jaam fi ne am na loolu Yàlla dana ko joxe ci nattu de, am na ci loolu du ko joxe ci benn nattu, ci coobareem dong la koy teg. Moo nit ñi fi toog, kan moo ci defal Yàlla lu tax mu def la ngay nit? Da ngeen a def ni doon nit yomb na. Xamuñu ko di nun ñii di ay nit, xamuñu ko, ndax dañoo defee ne lu normal la. Waaye mbaam yéeg fas yi ñuy takk nii di leen dóor ñuy daw, ku ci xalamut sam xel des na. Wax naa ko fii léegi de, am na ko góor goog ba muy tàmbalee, ba mu juddoo xàmmee mi ngi liggéey ba fii ma toog di wax ak yéen, lal bu baax bu mu tëdd amagu ko. Moo ne fu mu toll mi ngi ñaq. Lu liggéey doon maye rek war na koo mën a am, taxut mu am ko. Ku ko def suñ borom. Am na ko juddu defagu ko, mi ngi ki milliard ci kontam te juddoogut, feeñagut ci kaw suuf, te mi ngi ki milliard ci kontam. Afrique gii xiif baa ngi fi ne yàmbalan bari foo ko takk weesu na ko. Am na ko suñ borom joxoon na ko lu dundal Afrique te kenn nit la. Danga naan Yàlla lu tax nga jox ko te bàyyi sa jaam yi ñuy xiif? Yaa ko koy wax, bismillah, nee ko wàññi li nga jox ke, mbaa nga nangu ko ci moom. Yàlla foo ne ñi ngi rey sa jaam yi, bomb yaa ngi dal ci seen kaw, xale yaa ngi dee, jigéen yi ëmb yaa ngi tuskareeg seen ëmb, ñii ngi xiif bay dee, ñii ngi tuuri ay wata boor, ay mis wi gëléem, mis wi Nag mis wi xar fur wi yëpp ci réewi naar yooyu ñuy reye ñooñu, boo fa demee loolu lépp ma nga fa ñu di ko yàq ka tasaare. Mooy Yàlla gisu leen ngeen defe, déggu leen ngeen gise ngeen defe, ku leen jox googu xéewal ku dul moom, te ci seen wet ay gone yu tuuti ñu ngi dee, ay bomb di leen rey, xiif di leen rey, mar di leen rey, da nga naan ana Yàlla. Coobareem rek la, loolay coobareem, looloo ko neex, te kenn du ko laaj lu tax nga def nangam. Te bu jaam ne Yàlla defal na ma nangam, nga ne lu tax wuru caa àgg wala wuru naa mel, déedéet. Nit mën naa romb fii laa la wax naan ba ni bay jàng tey dund Yàlla ci coobaree sunu borom, loo ci man. Nit mën naa xëy te xëy te deful dara te du ko tee am. Nit xëy ba jant sotti 15 du ko indaale ci biir këram, moom jox waa këram ngir ñu dépassé. Yàlla mbiram yépp ci coobareem la ko teg, tegu ko ci dara. Alxuraan ba mu jeex tàkk lépp mën naa dindi coobare Yàlla ji te dara mënu koo dindi moom coobare Yàlla ji. Coobare Yàlla ji mën naa dindi lépp te dara mënu koo dindi moom. Bu nee boo jullee ma defal la nangam, boo waree ma defal la nangam, boo defee nangam, boo defee nangam, loolu lépp ban nga ko def ba noppi mu doxale ci moom coobareem, ci yow coobareem. Loo ci man da nga ko koy laaj. Ah, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw de ni mu baaxee woon, diw doon na def lii, diw doon na def laa, erreur la de. Léeg-léeg nga ni diw de lu ne nga mën koo teg ci kawam, erreur la ba tey, ndax xamoo xol. Te xol ci la ñuy xamee nit, te xol ku dul boroom ak Yàlla mi ko bind xamu ko. Nit mën naa wone woon nu ne ci lu rafet yow ci sa bët ak ci sa dégg te bokkut ak li nekk ci xolam. Nit mën nga koo xeeb ci li ngay dégg ci moom ak li ngay gis ci moom, xataa sax nga gis ko mu di ko jëf, te fekk xol baa nga set wecc di dund Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mbir yépp ci xol la nekk. Ku munta atte xol bul atte nit ñi. Te ñépp it ñu ngi ci xabdatu Rahmaan, ñépp ci ñu ngi ci ngëmuk sunu borom, ci la ñuy dale, ci la ñuy yëngu, ci nekkam ci la ñu nekkee. Kenn rëccu ko. Bul xeeb kenn, bul doydal kenn, bul woyofal kenn. Lépp ci biir coobare sunu borom ci la koy defe. Yoonu kenn nekku ci. Lu ko neex mu def, sañ na ko, te kenn du ne ko lu tax. Nun ñii la ñuy laaj, waaye moom kenn du ko laaj. Loolu nañ ciy bàyyi sunu xel. Bu ñu añaan, bu ñu njistal, bu ñu wax lu dul dëgg, bu ñu rambaaj, bu ñu yéene kenn nit ab safaan. Nañuy dénkante dëgg. Dénkante dëgg yombatul nag. Danga naan kii sama xarit la, yéen ñaar ngeen doon ay góor xaritoo, sa xarit bii nga xam ne mi ngi def lu dul noona, waaye ragal nga ko ko wax, mbaa rus nga ko ko wax, mbaa yaa ngi ko koy jëwe. Déedéet, du noonu. Ne ko ah sawaay, soo defee woon nii mbaa boo waxee woon nii de moo doon gën. Ci wet yépp nag, moo xam da ngeen a bokk di liggéey, moo xam da ngeen a bokk dëkk, moo xam lu leen Yàlla mën a boole. Su dee nit ki danga boroom kër nga, muy sa xarit, ah kër gi lu ci xew ci lu dul noona, ah waaye de ko labiré, toppatool sa waa kër ñi waay, yërëm leen waay, dimbali leen. Waaye léegi li gën a bari, diw sama xarit la rek, ki nga jàppe sab xarit mooy sab noon. Lu la yàqal ci moom lay jóge. Waaw, lu la yàqal rek ci moom lay jóge. Léegi-léegi jigéen ñi nga gis ñaari jigéen ñu xaritoo, diw de sama xarit la, te lu la naqare ci sa bopp mbaa mu naqare rek ci sëb sëy moo la ko teg. Bu la koy teg nag jamono boobu mën nga koo bañ a xam, boo demee ba ca kanam ci nga koy xamee. Ndax gannaaw dénkantee duñ dëgg, dénkanteetuñ muñ, yàqu-yàqu yi day daal di bari. Te ay jullit day la leen war mooy dénkante dëgg, mooy dénkante muñ, te Yàlla rek a tax. Nit soo nekkee ci lu baax woyal, soo amee sab xarit jàppal, téyel, te Yàlla tax. Waaye te Yàlla tax, xarit te Yàlla tax. Ak bokk Yàllaa ko def. Bokk nag soxna Ëssu ni ma ko waxee fii léegi, daan day wax ne sama wayjuru jigéen bokk ndey ak baay, bokk fanaan ci néeg la, ku na xëy dem. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni la leen boole ci bokk, boo ko bëggoon a lijjanti ci aadama ak awa doo ko mën a xam. Waaye la tax Yàlla bind ak bokk lépp mi ngi koy jëflante ak yow.
Lépp mi ngi xañ boppam, mi ngi gaañ boppam, mi ngi sonal boppam, mi ngi toggoo ay coono, mi ngi toggoo ay fitna ngir sa jëmm. Nga gis koo bokkal lépp, lépp lu yàq ci yow ma nga ca suuf di ko def ak a wax. Te nit ñi dañoo njariñee, nit ñi dañoo intérêt. Lii may wax fépp la, foo dem ma nga fa. Fii ne gis nga ku ne ci jafeñ-jafe ñi àdduna ak xat-xati àdduna, doo am benn mbokk, mbaa danga ko néewle. Waaye bu yaatoo rek nga bari bokk lool. Waaye nit bul xeeb kenn. Gis nga fi ne gone yi nga gone gu ndaw, jigéen ñi ne ci kër yi di sëy, wala yow mi ne ci koñ bi, gone goo gis teralal, gone goo gis sàmmal, koo gis waggaral, ndax fi ne gone du fàtte, te loo ko defit da koy xam. Mooy tax nit foo man di ne dee rafetal te Yàlla tax. Rafetal fa mu ëppee solo mooy fa mu mettee nga taxaw. Boo amee sab xarit fa mu mettee, fi na xarit fu mettit amee ci ngay xamee kan mooy sab xarit ak kan mooy sa bokk. Su la mettit wëree, mettit gaw la, naqar gaw la, su boobaa la xarit di taxaw dëgg dëgg taxaw, lu mbokk di taxaw dëgg dëgg taxaw. Ba ci kiy dox jëm ci Yàlla, ni ma ko waxee léegi, feeg nattu teguwut fi kanamam duñ xam la ko Yàlla jaral. Déedéet, wallaahi bari na ku nekk fii bu ñu waxee mu yuuxu, ah, waaye boo ko tegoon fi béréb 10 fan di ko xëyloo ko gontloo, di ko gorloo ko yettloo, doo ci egg mu dëpp. Am na ñooñ nag boo leen ko doon def seen giir dund it mën nañ caa dee. Xam naa ko ci mbooloo mii, ne xam naa fi ñooñ kat desewuñ ci seen bopp dara. Xam ko ci góor ñi, xam ko ci jigéen ñi, ci lu ma leer. Ñoo xam ni xam naa ni ñii Yàlla leen gënal seen jëmm, moo leen gënal seen alal, moo leen gënal seen njaboot, ndax dañ koo jëf ci lu ma wér. Waaye la may sant Yàlla nag ca joojee jëf mooy Yàlla mi tax ñuy jëf. Ña doon jëf loolee lañ doon am du leen ko xañ, ca ñu ngi koy dund, ca ñu ngi koy am ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Loolu nag mooy cant gi, ndax bari waa na kat kuy daw laxasaay boobu koŋ di ñaq, te kii di ñaq di la wër mënoo goo teg ci loxoom. Loo koy wax? Sama maam la sëñ Touba defaloon lii, sama baay la sëñ Touba defaloon lii, yow loo def? Ñooña di seen jëf la, yow lan mooy say jëf? Am na ñooñ fii ne feek tuddoo seen wayjur kenn du leen mën a xam. Te loolu nit wërta doxee noonu. Ku mën a doon jéema la doon góor ni ñëpp, góor jigéen ñi doonal borom kumba ni ñëpp, laxasaay boobu koŋ, fexe ba fuñ tudd ku baax tudd la fa, ci sa jëf, ci sa wax, ci sa melo. Waaye nit ki ci sayir sax, bu sa bàyyi amoon lépp sax, demal ca àll ba gori, demal ca àll ba yetti, demal defi bitiku mbagg, demal defi marchand ambulant, ba fu sa bàyyi àgg nga àgg fa. Loolu mooy li war. Waaye nit wër fu mu toll rek nga di ko askanale ci baayam, baax na de ci nga askanoo, waaye nag fexeel ba jëf sa jëfiinu baay, dox sa doxinu baay, dund sa dundinu baay, jikko woo sa jikkoy baay ju rafet. Kon maa ngi dénk ñépp, tey dénk sama bopp, bis bii li ñu fi dajale bu metti woon la, bis bu amoon naqar la, waaye mujj di bànneex ak mbégte mu dootu dog ba àdduna di tukki. Ba tax nu daje fii di ko fi santale sunu boroom. Cant googu it moom day moom sëñ Tuubaa, billaahi wal kitaabi, su wàccoon ci dëkk bii noo koy dalal noonu. Awma ci dara lu may sikki sàkk, ndax niñ koy dunde fii amut wenn dundaliin wuñ koy dundal wu gën a màgg wii nu koy dundal fii. Ñu koy dundal nag bari nañ, waaye man li ma dund rek laa xam. Keneen nit mën naa wax leneen lu mel ni lii ma wax, waaye man li ma dund rek laay wax, moom rek laay xam. Kon danañ am rafet njort ak dalu xel, ndolleen lu ko ci suñ borom dël kenn du nu ci ëppale ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Waaye nag nañ takku ba dëgër, kenn ku nekk noonu fu mu ne na fa doon jëmmi sëñ Touba. Sëñ Touba du nit ci koo xamante ni ci misaal danga naan ay loxoom a ngi nii, ay tànkam a ngi nii ci fii nu toll ci biir jamono, waaye sëñ Touba ruux la.
Ruuxu googi fu waay nekk na ko fay incarné, ci jikko ju rafet, ci melaw rafet, ci doxin wu rafet, ci doon royukaay, ci pas-pas, ci jëf, ci jaamu Yàlla, ci maandu, ci rafetal, ak nag am fit wam amoon, ak ngor gam amoon, ak gore gam amoon ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Oh, mosu koo wax. Léegi-léeg nga gis fii ci bokki teel bi da ngay ne ci ruq donc nga digg ñu wax la benn baat képp nga bëgg a onk. Mukk, du gor, ëpp naa def. Fu fi nuru lu dëgër dana nooy nepp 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 ba mel ni dóom booy def nii. Maa la wax loolu. Fu waay ne na góorgóorlu, fu waay ne na takku, fu waay ne na farlu. Liggéey bii kuréel bu ci ne fuñ mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, nañuy booloo, nañuy nekk benn. Liggéey bi Yàlla sottal na ko, ku amum xel danga ci xam dara. Xool leen nag fañ tàmbalee woon bu baax ak li fi jaar lépp, xool leen ko te settantal ko ci kum fi fekk, xoolal bu baax. Lu ne aw na fii ci daara ji. Am na ñoo xamante dañ doon wax naan foofu picc lu ne daal aw na fi ci gàttal. Xeex bu ne, bërëb bu ne, foofi dal dund naa ko fa. Xool leen nag bu baax te ubbi seeni bët. Man mii di wax ak yéen yàgg naa koy wax de, waaye bàyyi ko.
Dañuy sant Yàlla, sant gi ñuy sant Yàlla nag li ci jublu mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaye nit fii bala mu daan am Yàlla faaw mu takk laxasaay 40 at di uti Yàlla pour am ko, ñu mosal ko ci tuuti muy fëgg dënnam. Mbàkke li ñu daan dégg ci saabatul kiram, ñu naan bu dara naawee ñu am njàngat lu ñu ci jàngat, da nga koo def ci dënn yi. Ngelaw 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 bu ngelawee nga yëg ci Yàlla ci lu dul sikki sàkka. Loo gis da nga ko ciy gis Yàlla ci lu dul sikki sàkka. Loo lamb di ko ci daj ci lu dul sikki sàkka ci ay xale yu ndaw. Loolu liggéey bu leer la, liggéey bu di nattable la. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala li muy def, il faut jaam ñi di ko yëg, di ko gis, di ko xam. Ay ndaw nga sanc loo leen kër, ñu am ay soxna di ko ut ci otin wu dagan, kenn du ci taxawaalu. Ku liggéey sa kër ngay dem, da ngay génn sa kër di ko sabab lu sabab lu dagan, delluwaat sa kër. Kenn du la dégg ci lenn lu dul Yàlla, kenn du la gis ci lenn lu dul Yàlla. Nit ñu seexlu bidaa, nit ñu seexlu riba. Ay góor ngay defar, da ngay yow da ngay yeesal, waxuma sa jëmm, mais da ngay defar ñuy defaree. Lii lépp kenn du ko mën a wax, ngeen du ma wax ni.
Xam nga waxtaan ci Yàlla yomb na, jafe na. Su fekkoon li ma wax léegi rek, nit ñi xam nañ ni ngëneel moom ci loxol Yàlla la nekk, ci ku ko soob la koy def, coono yu bari dana wàññeeku. Man fi mu ne nit ñi lu bari danañ ma koy adressé fi ne am na ñooñ milliardaire lañ ma jàppe. Li may jot ci ay délégation fii may waxee yow xawma nu mu toll. Sëñ bi suñ jàkka ja fee, sëñ bi sama daara ja fee, sëñ bi sama mbaar ma fee, lu ne lay dégg, lu ne lañ may wax. Te am na ci lool yitte la, du dara, yitte rekk la. Waaye man day danaay xëy ci samay kër gu mën a doon, du ma am dépasse. Ku gis yii di jëm moo ko taxaw nag doo ko mën a jàpp. Ëllëg mi danaan ma sëñ bi del noppi, loolu mënoo ko wax ba nit ñi gëm ko. Ma ne ko kon naa noppi. Waaye la fa moom dafa gën a wér ci man, li may jox, li teew ci man, la fa moom daa gën a wér ci man loolu. Yàlla ku ñuy dund la, ku ñuy yëg la. Nit dana dem ba lu mu gis-gis ko ca, lu mu dégg-dégg ko ca, lu mu xam-xam ko ca. Mbooloo mi nit ku ne ngi ci, nit ñi xam ko ak ñu ñàkk ko xam. Waaye nit ñi léegi lu ñuy natteb sëriñ mooy comme nii ma def rek, solal sa mbubb mu rafet mu mag, kaalawul rek. Ah, waaye gaa yaa ngi fii de, booy wax ñu lay teg yoon wi, te boo yeexee ña nga ca cat la fële.
Te xam lépp nag ba noppi na cell, yar bee fi nekk rek ak teggin yi. Ah, waaye lañ doon mos démb mi ngi ñuy xeeñ de, mi ngi ñuy xeeñ de ci lu leer nag, luñ nattabliwut, luñ amul benn sikki sàkk. Man nag gëm ak weddi moom dama cee amutut soxla mukk. Fii ne man ku toog ak ku dem ak ku gëm ak ku jàpp, gannaaw man daal xam naa lim def ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam, sama xol seet na guy, damay féex dal. Ah, foofu rek laa nekk, nekkuma feneen di jëru ko di. Nit ñi bu téeméer déggee sa wax, kenn ku ci nekk ak nam koy gisee. Kii moom ab dóorkat képp la lay jàppee, kii moom ku rëyu fit képp la lay jàppee. Ki Yàlla def ci xolam leer dana xam ni kii di wax waxut, waaye Yàllaay wax ci moom ci lu benn sikki sàkk. Loolu nag mooy adduna. Yonent bi li muy baax baax baax, am na ñooñ la ñuy wax ci moom kenn mënu koo dégg. Sëñ Tuubaa li muy baax baax it noonu. Mooy tax képp ku jóg di dem góorgóorlul farlul. Maa ngi dénk fukk taalibe bi jóge ba dikk fii, boo delloo foofee nga jóge woon, gën a la góorgóorlu ci jikko ji rafet, gën a la góorgóorlu ci melaw rafet, gën a la góorgóorlu ci jàng Alxuraan, gën a la góorgóorlu ci jàng xasiida, gën a la góorgóorlu ci tudd Yàlla. Waxtu wu ne dama koy fàttalanteeg bokki taalibe yi. Ku ne ndigal lañ ko jox ci tudd Yàlla mooy ngànnaay li dox suñu digganteeg seytaane. Nañ ciy farlu te di ci góorgóorlu. Buñ xëy mukk te jànguñu aslëf ci Alxuraanul karim, buñ xëy mukk te jànguñu aslëf ci Nooru Daarayni fii xidmatil aami xanil xaarayni. Fu waay nekk koy jëflanteel na jëflantiin wa rafet. Sëñ bi nañuy wattandiku wax ak nit wax ja dañ tukkee ca nun, bu ñu ko dara jaral. Du yëfi gor, du yëfi jullit. Loo waxal sa mbokkum taalibe, wax ko sa mbokkum jullit, wax ko sa mbokkum doomu aadama, bu ko dara dindi lu may coobaree sunu borom. Waaye di wax nit loo xam ne wóor na ni loo ko def ëpp naa def. Nañ wattandiku nit ñi ci seeni der, wattandiku leen ci seeni alal. Nit lu mu la jox ci alalam ci lu la teey yaa ko moom. Soo amee jafeñ-jafeñ ba lépp la la jàpp, su la bàyyee fayal bor. Waaye lépp nit te xam ni amoo yéene fay ko, àq la de. Ku ci amee bor fay ko, ku ci amee bor fay ko, boo amee kàttanu fay ko, boo ko amul dee ko yéenee ko ñaan ak fas koo yéene def te Yàlla tax. Fu ngeen dem bu leen fa kenn xebet ci seen jëf wala ci seen wax, ci seenu melo. Ku leen noonu ngir seenu melo, sant leen Yàlla te góorgóorlu te dox te wéy, xam ne lu toll ni dee dee wee mënu ko ci yéen. Fii li fi nekk coobare sunu borom la te def na ko, benn jaam mënu ca dara. Ki am ndimbal daal ca am tawféex mooy ki ko nangu. Ku ko nanguwut foo tollu mbettum njàqare rek ngay am. Nun nag waxtu wu ne ñoo ngi yëg mbett tawféex ci lépp, ci wet yëpp noo ngi koy dund di ko yëg. Loolu suñ borom wax ne lépp li dund ci kaw suuf mi ngi koy sàbbaal, noo ngi ànd ak lépp luy sàbbaal suñu borom di sàbbaal suñu borom. Poto yu mbaar mii ñoo ngi ànd ak ñoom di sàbbaal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Micro bii noo ngi ànd ak moom di sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ci caméra bii noo ngi ànd ak moom di sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ci këf kii ma teg sama loxo. Buñ nekk ci lenn lu dul ki nu nekkal ci nekkam di Yàlla sunu borom. Nun ñii kenn nekku ci, nun ñëpp a far moom rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li may tëje mooy ak cant. Loolu moo doon waxtaan wi. Bokki taalibe bi yëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Seeni jëf rafet na ba dem na dayo ba foo ko takk weesu na ko. Ñi am yéene jëf te suñ boroom joxu leen kàttan nga, Yàlla na leen Yàlla mottil seen yéene ci gën gaa rafetee ne anam. Ñi am kàttanu jëf tey jëf, Yàlla na leen suñ boroom nangul seeni jëf te fulal leen ko te làqal leen ko fu yàq yëggut. Muy góor ñi, muy jigéen ñi. Soxna yi lii ñuy jëflanteeg man, waxoon naa ko fii daaw, waxaat naa ko fi daaw, daaw jéeg waxaataan naa ko. Lii ngeen gis ñu di ko feeñal, di ma ko jox ci ay addiya, du asakay li nga xamante ni danañ koy jëf te kenn xamu ko. Góor Yàlla yii ngeen di gisit, lépp lu ñuy feeñal wala ñu di ko ànd ak yéen ci liggéey, am na ñoo xamante ni la ñuy yëkkati ci seenub liggéey, wutaluñ ko màggal, wutaluñ ko cant, wutaluñ ko ci benn waxtu. Waxtu wu ne ñu ngi takk seenub laxasaay ba mu dëgër këng ne ca.
Jëf yi may Yàlla di feeñal ci man kat, su ma ko manee nii ma ko mane, du man, ñoom ñii rekk la, du kenn, ñoom la. Loolu it na leer. Daara yi ñuy taxawal, yoruñu fi xaalis bu ñu dajale fee di ko dajale ba mu bari ñu say comp di def fee. Danoo jël li gën ci nun di ko jox Yàlla. Kooku mooy dëgg. Te loolu lépp buñ ko manee di ko jëf, ñoom ñii rekk la. Kon mbokki taalibe bi yëpp, muy waa bitim réew ci yoon wi ñu fa mujje seenu taxawaay, waa biir réew mii nga xam noo bokk nekk fii, ñuy boole seen alal ak seenu ñaq ak seenu teewaay, ñëpp noo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal. Kenn ku ne noo ngi ñaan Yàlla tëbb ko fan, yokk ko wér, yokk ko tawféex, yokk ko jàppandal, ba kenn ku ci nekk daal yaa xam li ci sa xol. Yàlla mi ngi lay dégg, mi ngi dégg sama kàddu yii. Na nga ko bëggee na la ci defal lu kawe sa njort. Si waakalam arju fii sirrin wa fii xalalin bi xaqi wajhika xaqi lii raja ani li lu fi waay yaakaar Yàlla dana ko def ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Yaa rabbi kun lii waxud lii baridaa xaradi wa maltamastu bi jaahil muntaqa ani li luñ fi sàkku Yàlla dana nu ko defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daraja Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla dimbali. Jigéen ñi góorgóorlu loon ci seeni sëy tey muñ, sëy muñ la de. Góor ñi takku leen te góorgóor tey muñal soxna yi. Ku ci yor benn bala ngaa wutaat na ci su sutura mate. Ñi may wax ci waxi ñaareel ñépp kat, boo ma waxee bala may àggale dama naan la na ko su sutura matale. Li baax lépp kenn mënu koo dajale. Nit bala ngaa wut soxna da ngay am yenn condition yi. Soo ko amut te gis ku mën a ànd ak yow ca wow melo nga jël ko. Bala ngay defaat dara fexeel ba am foo ko nekkal, am noo ko suturaale ba Yàlla yaatal sutura sa nga door a dugg ci leneen. Sëy ku ci nekk da ngay muñ, muy ci soxna yi, da ngay góorgóor, da ngay farlu tabul di gaaw a mer, di sàkk lu baax, di sàkku ngërëm, di sàkku seen ngërëmal boroom kër. Boroom kër yi buñ ciy xuggaliku sàkku ngërëmal boroom kër teru taxul ngay buur ci nuy buur ci kër gi, noonu sax laay wax. Waaye ay jaam lañ comme ñoom, kilifteef gi Yàlla da ko teg ci sunu loxo. Waaye dañoo war a yërëme, dañoo war a yiire, dañoo war a suturaal, dañoo war a dimbali, dañoo war a taxawu te Yàlla tax, di jéggale ak a jéllale suñ kam kàttan te Yàlla tax. Njaboot gi ñu bokk leen yar, waajur yi ñu bokk leen fonk, bu ñu siis, bu ñu soxor, bu ñu kañaan. Ñun ñëpp nañ bokk gën a góorgóorlu. Ku ne lam ne na ca doon royukaay ci fànn yëpp, ci anam yëpp. Waaw, xol bu sedd nag bu ma ko mënoon wax sama xol weesu na sedd dama koy wax, waaye xol bu sedd xol bu sedd rek la, mbégte mbégte rek la. Sant nañ bu baax soxna Xadijatu, soxna Aïsa ak bokk yi ngeen ko àndal yëpp, soxna Xadijatu Fay, yéen ñëpp rek, soxna Ayda, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Alaaji góora jëwrin Alaaji Xasan mi leen di lëkkale ak jëwrin yëpp, sama xol sedd na ci yéen ñëpp. Léeg-léeg ma génn wuute yenn liggéey yi, waaye fa ma ne sama xol day sedd sedd goog day dem dayo, sama xel day dalit. Waaw, man de sama cant bopp gii li sëñ Tuubaa di doon wax ni ko sant ci bis bii, man de sama cant bopp lott na ci yéen, ci sama diggante ak yéen ñëpp rek. Maa ngi leen di sant ñëpp it, maa ngi leen di gërëm, di ñaan suñu borom taxaw leen, suñu borom sàmm leen, suñu borom aar leen. Ànd bii nu ànd dog siraatal mustaqima jëm ci moom, Yàlla nañu ci saxal dakk te dox suñu digganteeg seytaane ba faw. Ndax fii kat mbégte rekk la, bànneex rekk la ci Yàlla. Nun Yàlla rekk la ñuy dund, moom dong la ñuy xeeñ, te ñu ngi mosit nag ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Ñu ngi mos ci Yàlla laay wax de bu wér a wér a wér, dañuy gën a mos te day gën a neex rekk nag. Fii tawfeexul ilaahi la. Waaw, Yàlla na Yàlla saxal, Yàlla bu seytaane am wàll. Dama leen di wax ni tawfeexi Sëriñ Tuubaa Xadiimal Mustafaa nii ma ko misaale waxe ko ni tawfeex joojee rek moo nekk fii, moo jant bi rek noo ànd di wéy. Fii ak jant baa ngi fi mu di fi nekk rek.
Nun sant la ñuy def ba keroog ñuy tàbbi jannatul firdaws xaalidiina fiha maa daamati samaawaati wal ard. Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki taalibe yi ku ko man fi mu ne da ngay gis koo xamante ni buñ ne fii yeewi nañ rek, ku ci amut looy doxi lu ñor nañ bokk dundal fii guddi gi. Koo ci xamante ni suñ borom dogal na nag dafa bëgg a dellu ngir liggéey yi, bu ñu jullee gee ba noppi ba fajar mën naa yeewee ko. Koo xamee Yàlla dogal na nga desandi ci dëkk bi, nu wéy di dundal guddi gi fii ci mbaar mi, ci jàng Alxuraan ak jàng xasida muy kuréel yi. Ku mën a tudd Yàlla ngay tudd Yàlla, ku ko mënut nga tëdd di dallu, léeg-léeg nga yeewu di déglu, boo nelawaatee lépp di tawfeex rek, malaayka yi suñ borom yi di la wër ak a biiw. Waaw kay, jërëjëf, tabaarkàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di yeesal bàyyil mu téye, waaw, jërëjëf. Di yeesal sama cant rek, li ma wax léegi daanaka mënuma ko romb, ndax cant gi moom fees na dell ci xol bi, jëmale ko ci njaboot gépp, ndax kenn ku ci nekk damaa xam li ci xolam ak yéeneem, waaye jëfam it firndeel ko. Kon cant gi Alaaji am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla yokku leen aw fan te yokku leen ak wér te yokku leen taxaw. Sëñ Maodo tax nañu bari jébbalu ci man foofee mu ne. Am na ñooñ biñ génnee Manaarul Huda lañ ma fekk ak seenu njaboot jébbalu, te loolu melawum doxe foofa ak nu mu dunde foofu moo ko waral. Ba bari ki démb rek am na ku may woowe foofee di jokk. Waxtu wu ne dafa am loo xam ne léeg-léeg sayir si mën naa diis ci nit ñi, waaye lay baatin ba nag Yàlla da koy xam, waaye day ëmbaat sayir soo xam ne dangay xam ne lii am na lu ko waral. Ndax nit ñay jokk ci yow ak ñëm fi indi, kenn ku ci nekk la mu yëg dund ko moo ko yëgal boppam, moo ko dundal boppam ci coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Kon fa mu nekk loolu ma wax dafay ràmm. Léeg-léeg nga ni diw day ràmm, ku xamul mën naa diis ci gan ci moom. Man léeg-léeg nga ni diw texe na, ku xamul mën naa diis gan ci moom. Fekk loolu du dara ci coobare sunu borom jëg ngëneelam li du ci dara, lu tuuti la fa Yàlla. Ñàkk a xam mayuk sunu borom na mu kawee rek mooy waral nit ki di wedd luñ ne Yàlla def na ko. Waaye ku xam ci Yàlla dara, lu la nit mën a wax ci ay mayam du dara ca la fa Yàlla. Ku ne mën naa am fukki loola te la fa Yàlla du yëngu sax. Li Yàlla dogal mooy loolu ci moom. Kon noo ngi sant ñépp nag tey gërëm ñépp. Bu ma sañoon mbokki taalibe yi tur për tur ci lay jaar, kenn ku ci nekk ma jottil ko cantu boppam ak ngërëmu boppam ak ñaanu boppam, ca na mu gën a jote, ca na mu gën a matalee, ca na mu gën a rafete, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Ndax taxawaay yi matale gi foo ko takk rek da ko weesu. Te bu sag bi dikkee kat mën ngeen koy jox lu waay wax nga ñu ne ko baax gi, yéen ñi yéen a baax.
Yow moom yaa baax, yow moom rek yaa baax, yaa xitil jaam yëpp, yow rek yaa baax, xam nga man yaa baax waaye Mbàkke.
Kenn gënu leen de ci man. Ki gënal ki gënal sa jëmm ci jëmmam ngir Yàlla, kooku amul fu mu mën a yem ak yow. Loolu benn jëmm mënu ko weesoo nit. Yàlla nag tawfeexel nanu ba nun day moom rek la ñuy dund, moom rek la ñuy yëg. Yëg gi ngeen koy yëge fii tamit moom la, waaye du man mii di wax ak yéen. Mbaaxam la, yërmandeem la, tawfeexam la. Waaye li may sant it fii, ku fi ñaqe di fi laxasaayoo, sa ñaq du neen, sa laxasaay du neen, te maa ngi janloog moom ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Loolu laa koy sant man. Ñaq du fi nee na mukk, ak laxasaay du fi nee na mukk, jëf du fi nee na mukk. Te ku ci ne da nga ko yëg ci zahir, da nga ko yëg ci baatin. Te lii ma leen wax nun ñëpp noo ci bokk bu àtte ne ni ngeen laxasaayoo man mi noonu laa laxasaayoo, ni ngeen di ñaqe man mi noonu laay ñaqe. Te saa su ma xëyee maa ngi dolleeku ci moom. Te Yàlla gis nga nit ki li nga weesu ci dund lépp fi ne boo xëyee ci bis bu yees peq ngay tàbbi.
Xéewalug suñ borom gi noonu la mel ci ku koy dund ko yëg. Loo Yàlla loo ci mën di xam, loo ci mën di amee, foo ci mën di toll, ni nga xam ne bis bi nga tàmbali suba yaa ngi koy door a tàmbali te mosoo cee aw, Yàlla waxtu ne noonu lay man di defee ak yow ci xam-xam, ci yëg-yëg, ci dund, ci xéewal, ci tawfeex, ci jàppandal. Kon mbiram géej la, amut fenn fu mu yemee. Kon cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ci ñëpp nag. Boo limee mi ngi mel ne ni ma doon limee léegi ci ñu àndoon ak sëriñ bi, waaye kenn koo ci wax rek yóbbaale nga ñëpp. Fi ne boo nee maam Thierno Ibra Fati yóbbaale nga bépp mbokkum sëñ Touba mu dëggaloon te amoon pas-pas te sellal ko. Boo tuddee Seex Ibra limaale nga seex yëpp ku dëggaloon te ànd ak pas-pas, wala nga ni Seex Adama Gueye. Waaye nit ñi sax sooy wax di lim ci ñu mel noonu, koo tuddut am na ko mën naa am nu muy jàpp, fekk ñàkk xam la. Ñoom ñëpp seeni ndab sëñ Touba ci def. Lim ci def it lenn rek la, mooy leerug Yàlla, te li loola it mooy li nekk fa moom. Ñoom ñëpp it loolu lañ doon dund. Bokki taalibe it koo ci tudd ci pas-pasam, ci yitteem, ci doxinam, ci pëstéefam, yóbbaale nga ña ci képp kuy dox aw doxinam rek yóbbaale nga ko, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Kon noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Li may fàttali sama bopp te di ko fàttaliwaat ñëpp mooy ak cant rek. Allahumma lakal hamdu wa sukuru, allahumma lakal hamdu wa sukuru, allahumma lakal hamdu wa sukuru. Waaye sunu borom defal nanu loo xam ne wax ko ci làmmiñ dana métti de ci ñenn ñi. Suñ borom defal nanu loo xamante ni làmmiñ wa koy mën a génne lu jafe la, nopp ba koy mën a dégg it lu jafe la, ci lu nu leer, luñ foogut, njortuñu ko, géntuñu ko, xayaaluñ ko. Day lu set wecc ni nu suñu bët rëdd baaraam yi leere, ni lañu loolu leere ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Loolu rek lañ koy sant, ndax nit ñi dañoo mën a sonn ci seen alal, mën a sonn ci seen jëmm, te loolu ñaq yooyu wërta neen, wërta réer, du fi réere, du fi neene. Lépp ci loxoom lañ ko teg, ci lu leer, ci lu set wecc. Yàlla na nu Yàlla gàttandoog tawfeexam, Yàlla na nu Yàlla gàttandoog ndimbalam ci zaahir ak ci baatin. Kenn ku nekk ci ñun daal la mu ëmb bëgg ko, Yàlla na ko Yàlla tëbb aw fan, tëbb ko ak wér. Li nu war daal lenn rekk la, bañ koo boole dara ci sunu xol. Li ma doon wax kat, ku jiital sa adduna da nga lor sa àllaaxira. Ñaari wujju lañ, soo bégloo kii rek merloo kee. Nun nag ay muriit lan, Yàlla rek lan bëgg. Nañ koy firndeel ci sunu wax, nañ koy firndeel ci sunu jëf, nañ koy firndeel ci sunuy pas-pas ak sunu doxin ak sunu dundin. Ku ñu dégg nanu ci dégg, ku ñu gis nanu ci gis, ku ñu xam nanu ci xam. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bii ñuy waxtaane ak tawféexam yii mënuñu koo sagale lenn lu may ne ci ak jub, ne ci maandu, ne ci ak rafetal, yërëm bindeef Yàlla yëpp, bëgg bindeef Yàlla yëpp, bañ a ëmbal kenn lu ñaaw, bañ koo wax kenn te bañ koo jëflante kenn. Loolu kat mooy li wér, loolu rek lañ ko mën a sagale. Li mu doon liggéeyal yonent bi daal, liggéey bi nit ñi di ko muy rëy, ñi di ko xayaal, defar nit ki ba taqale kook melo yi Yàlla gërëmut, defar nit ki ba taqale kook melo yi Yàlla gërëmut, defal nit ki ba tajalli mën a am ci ruuxam, mu am connexion ci boroomam. Loolu mu ne kat ku la tegtal Yàlla noppal na la, Yàlla rek a neex. Yi ci des yëpp ay fitna kese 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 la, loolu ci dugg rek mook fitna yi ñoo ànd. Waaye Yàlla moom rek a neex. Buñ naan neex mooy Yàlla. Boo gisee mu ne ku la ko tegtal noppal na la, yi ci des yëpp loo ca gën a soobu gën koo bëgg te xil ba nga ciy daw, loo gën a yokk di gën a bëgg loola, loola di gën a sori te doo ko mën a matale. Yàlla nag moom day neex neexit woo xam ne loo gën a dem muy gën a neex, ngay gën a dem muy gën a neex, ngay gën a dem muy gën a neex, di neexit wu yemuwut fenn. Misaal mi lay jox loolu mooy li yonent bi jàngale ni fii ne xam nga aljana liñ koy misaale lépp ci àdduna la. Gaa yi fi ne bëgg nañ jongoma yi rafet nag, koo ci gis muy tànn, léeg-léeg nga gis ku yor soxna ñu ne saa waay ji mën naa tànn kat. Duñ ko waxtaane léeg-léega, saa waay ji kat ay bëtam neex na, lépp la ñuy waxtaane. Ah, kii de këram gi tabaarkàlla, kee naan man de sama soxna si moom jongoma dëgg la. Ah, ak yañ cay wax yëpp, boo jëlee ci kër ak yañ cay wax yëpp, boo jëlee ci wata ak yañ ciy wax yëpp, boo jógee ci privilège ci àdduna yëpp ak yañ cay wax yëpp. Moo ne buñ koy misaal ci ëllëg, Dexi lem yeeg, dexi meew yeeg, dexi sàngara yeeg, xoorul xay ni nga xamante ni jigéen bokk na ci li wane ab taaram mu am bët. Léeg-léeg bu ñu lay misaal moo ne moom ne ku am bët la. Léeg-léeg nga dégg ku ne reeja de ni mu neexe, kenn daa am aw sàkkar Yàlla sax. Yooyu yëpp di la ko misaal ci taar rek, ngir bëgg la caa mën a gën a dugal bu dee looy dugg la, wala bëgg la caa gën a téyloo bu dee looy téye la, di la ca wan ak njongama. Loolu lépp dañ la koy misaal ci àllaaxira. Moo ne te yii yëpp bu dee ci àdduna la nag, lu ci ne rek dafa ànd ak fitna. Sa soxna lu mu jongoma jongoma jongoma, lu mu rafet rafet rafet, lu mu waaj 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 ba jekk, léeg-léeg mu dikk benn baat képp lañ lay wax nga stress, doo ca mën dara. Ah, léeg-léeg sa liggéey di dox di dox di dox di dox ba mu yàgg dara na ca tëll yoo xamante ni yow da ngay jaaxle. Léeg-léeg sa kër gi li muy rafet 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 nga mébale ko def ci lépp, doo ci bëgg dara, loo ci xool mu soof la. Adduna moo bindoo noonu. Fañ koy misaale muy wujjëm nag muy àjjana, dama leen di misaal neexook suñu borom. Yii yëpp moom, yii yëpp te moo ko neexal de, yii ñuy wax yëpp di ko tagg ci neexaay, nga di ko yëg ak a dund ak a nimsee ka xalaat ak a bànneexoo, mooma di koo defee ni mooma, moom rek a def yooyu. Te moo ne yii yëpp loo ciy xool ci kanam tuuti fi ne da nga fi gis mag màggat goo xamante ni tey ba mu cay toll ku ne woon ni buñ la waxoon, buñ la wonoon aw photom nga ni déedéet du kii. Adduna noonu baaxoo di. Nga gis waa joo xam ne mu amee kattan di daw, di yanu, di fab, ay bëtam leer nañ, tànk yi neex lool, lu mu ne sacc bu yëkkatee mu jóg, xëy ŋàbbu dokkam di kokko kok si, balaa bu jógee fii balaa egg fee mu yàgg lool, metti lool, lu ne dana ko fi def ci diggante bi. Nga xam ne loolu lépp foofu képp lay mujj. Ba muy àgg nag, lii dem ci sën ba dem ci sën ba, lii dem ci biir suuf dem ci biir suuf. Te gis nga la nga ci doon xemmem lépp mu di la ko xoy, pare na, jeex na, weesu na, mënatoo ci dara. Boo fi yàggee tuuti taar bi dem. Ay góor gi ak a góor yi woon, ak a safan xorom, ak a amoon kàttan, ak yu bari, mënatu ca loola dara, mi ngi ne lewu tëdd, lu mu mën dañ ko ko mën a. Te ñu ngi ci suñu wet de. Lii gën a metti nag ci nun mooy fi mu ne nit lim am du ko xam, mii ne suñ jot gii ak suñ wér gii suñ man gii te tëlewul, xamuñu ci dara. Waaye mag ñañ bàyyi ci kër yi ñu tëdd, bala ñoo jóg dem ca salle de bain ba dong dañ leen di jàpp ñu sonn di ko kocc kocc, ñii boole ci ay metit, te li nga am lépp lañ amoon. Nañ delloo si suñuy xel. Yàlla rek a neex, Yàlla rek ay bànneex. Yi ñuy bànneexu fii di ko misaal àllaaxira, boo ca duggee foofu moom xam nga du jeex. Ka fa jongoma jongoma nga day yokk waaye du wàññeeku. Dexi lem yi moom day gën a neex, booy naan it day gën a neex. Dexi meew yi noonu, dexi sàngara yi noonu, lu mu doon rek day gën a neex. Àjjana lu fa ne rek day gën a neex, doo stress, waxuma la ak tawat, dara du la metti. Ëpp naa jënde fii de ci ki bëgg loola. Waaye gis nga luñ ca waa àjjana luñ yàgg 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 ci aljana, xar kanamam tell gi bu nee tëll, loolu day mel ni doo ko mën a misaal ci xasaw ak soof ci ñoom par rapport ak bi ñu gisee xar kanamam ko tedd. Moo tax ku ko xam moom ngay wut, yi ci des yëpp du la yitteel. Mën naa ne ci sa loxo de, waaye du masa ne ci sa xol. Xol bi moom, moom rek nga koy jagleel, di ko xalam muy neex rek, nga di ko yëg muy neex rek, foo toll nga di ko dund it muy neex rek. Loolu mooy aji des. Li ci des lépp day jeex, te jeexaay ji noo ngi koy gis de, noo ci buur xel rek. Wallaahi ñun ñëpp noo ngi gis adduna ni muy jeexee, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñii yaa ngi jëm ci mag de, yaa ngi koy dund. Xale yi moom am na loolu xamaguñ ko, boo koy wax sax ñoom duñ ko xam, waaye ñu xaw a magal tuuti, Alaaji mii day ca gannaaw tuuti nam daan def ci waañ wi mënatu ko. Saa waaye na nga daan kër këree ci mbana yeeg yëf yi, léegi yoloma la nga ko gaa yi, xam naa lépp di yaa ngi dégg. Kon yëf yi leer na, noo dëgër bopp rek mooy tax fuñ toll na ñuy góorgóorlu rek, na ñuy farlu rek, te ne fi moom rek, moom rek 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 moo neex. Bu ñu xeeb kenn, bu ñu xeeb kenn, bu ñu doyadal kenn, bu ñu woyofal kenn. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa mas a fekk nit ku màndi màndi mu méttee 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 méttee, ñu di ko laaj, mu di ko laaj, mu ne ko ndax Yàlla àttan na ba muy ñetti yoon Ku mu ko laaj, ku ñëw mu laaj ko ndax Yàlla àttan na ba muy ñetti yoon, kenn du ko mën a tontu. Bi mu ñëwee mu ne ko Yàlla àttan na, mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla àttan na, mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla àttan na, mu ne ko waaw. Mooy Yàlla mën na, mu ne ko waaw. Mu ne ñetti yoon. Bu njëkk bi mu ne ko ndax Yàlla mën na maa jéggal, mu ne ko waaw. Ndax mën naa tax ma bàyyi lii, mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax bu sooboon Yàlla, ndax mënut Yàlla moom, ndax mënut may yow ngay man. Mu wax ko Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, dafa jooy ba maar détail, xam ne Yàlla mën na lool. Bul nekk dara ci dara ba naagu, xamoo fooy mujj, keneen xamoo fu muy mujj. Man li ma gën a ragal ci àdduna mooy nit ku naagu. Ab jaam du naagu de. Man de fu ma toll damay ñaan di sant di tuub. Yàlla ay mbiram dafa sew, ay mbiram dafa sew. Suñu yaakaar dëgër na ci moom këng, waaye fuñ toll nañuy tuub, ndax dafa am yu sew yoo xamante ni fi ne xeeb nit ku xam dara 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 ci Yàlla du ko mën. Ku xam dara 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 ci Yàlla du xeeb kenn. Koo dégg ñu ne la day xeeb nit, am na kumpa ci boroomam subhaanahu wa taala. Man ku ma man di gis loola Yàlla man di nattoo, saa bopp lay jël teg fa rek. Te li ñu sonal yàq réew mi, yàq adduna bi, ne ci réseaux sociaux yi, loolu rek la, ne ci mbirum jàmbur rek. Ku ci ne nag, te seytaane dafa doy waar. Fi ne nun ñëpp fàtte leen suñu ayib. Da ngay gis waa jooju day nekk ca gannaaw di commentaire rek, lu waay def mu commentaire. Yow li ngay wax ci nit ki fi mu ne tey, yow bu doon yow ban taxawaay ngay am? Doo yow doo xalaat ci sa bopp dara, doo xalaat ci sa bopp dara. Te nit boo naan diw mi moo yaafus, da ngay bàyyi fam taxaw nga taxaw fa def lu gën lam def. Bu dee ci nattu la, bàyyil ba mu taxaw fam taxaw rek, nga muñ muñin wu rafet. Bala nga naan saa waay muñut, saa waay du jàmbaar. Ah, taxawal fa sa waay taxaw ba noppi. Waaw, boo jàllee nga door a xam ba xam moom jàmbaar la wala yow yaay jàmbaar. Nit bu leen xeeb kenn. Yàlla ku ci xam dara doo xeeb kenn, te moom ngay jiitalit ci lépp lu mu mën a doon. Bu leen tooñ, tooñ baaxut, asgor du tooñ. Tooñ ay lëndëm lëndëm lay yowmal xiyaam, ay lëndëm lëndëm lay doon ci bàmmeel. Bu leen tooñ kenn, bu leen tooñ kenn. Te ku leen tooñ su ngeen ko mënee jéggal, ah jéggal leen ko. Li ma leen waxtaane sànq ci soxna yi, dee leen yërëm, dee leen yiir, dee leen suturaal, ndax fitnaa ngi ci ñoom de, du metti sax nag, waaye nag muñ sa kem kàttan rek, lu Yàlla dogal nga xam ne loolu la nag. Soxna it ñuy góorgóorlu, xam ni àdduna sëy neexut te lu metti la. Nit it day am kóllëre, ah kóllëre bu leen ko dog. Nit ku baax du dog kóllëre de. Wal moofoona bi ahdihim isaa ahadu. Laysal bir boo ko toftalee jikko yi gën a baax la indi, daanaka door caa teg jullee koor ak asaka. Jikko mooy lépp. Nit du dog kóllëre. Nit bu la defalee lu baax, bu bëggut ku ko wax, wax ko. Yow miñ koy waxal bul ko gis, Yàllaa la ci xiir rek, te lépp moom la, doo ci dara. Ah adduna it muñ, ku fi nekk del muñ, ndax am na ci lool kat la cay tax a jàll muñ rek lay doon. Du doon wax ju bari, du doon kër kër ju bari. Duggal néegu muñ rek, ndax kër gi metti na de, Yàllaa ko móole noonu ci coobareem. Léeg-léeg nga gis wax nit wax la lu ñaaw te defoo ko dara, waxoo ko dara, dafa am xolub kañaan rek. Waaye yow bul ko xool, bul ko gestu, jàppal ne Yàlla la bëgg a nattu, jaarale ko ci moom rek, nga muñ te Yàlla tax. Ku Yàlla dimbali nag doo añaan, ndax añaan dafa metti, dund sawara la te déegoo, wal xiyaasu billah. Ndax nit ki mu añaane fu mu ko gisee mu dolli ko rek day tiit, day jàq, day firfiri, xelam it du dal. Fu mu ko xalaatee mën na ko yàqali nelaw, mën na ko yàqal naan, mën na ko yàqal lépp, ndax xol bu tàkk, xol buy kañaan. Te xamoo ni li nga koy kañaane lépp lu mën di doon ci Yàlla la bàyyi ko, te Yàlla mën na laa jox lu ko ëpp fopp, te du yàq ci la mu am dara, du yàq ci li nga am dara, du yàq ci li keneen am dara. Yéeneen nan yéeneen te jàmm.
Te di ko waxlante te di ko jëflante te Yàlla tax. Léeg-léeg yaa ngi añaan nit ba bëgg lu mu am loola tuxu, te fekk ne kii kat, te bu dee ko doon gasub teen la nga naan kii de Yàlla bu teenam bi bënn. Ah, fekk aw mara ngi ñëw ci kanam boo xamante ni ci teenam boobu dong ci ngay mën a naane de, su bënnut du baax ci yow de, te xamoo ci dara. Léeg-léeg ngay jéem a gàllankoor nit te fekk ne la nga koy gàllankoor ci la sa fajub aajo nekke de yow, waaye doo ko xam, nga di ko gàllankoor ak a yàq rek. Waaw, te lii ci la sa mbir di defaroo. Boo liggéey nag bu ci sa mbir di defaroo nga am ngàcca, am kersa, di sëgg ak rus, ndax da lay wóor ni yow sa yéene bu la ci Yàlla fekkoon lii du am, bu la Yàlla faroon lii du am, waaye Yàlla faru la. Kooka it Yàlla defal na ko tawféex ci jikko topp la, waaye bu la toppoon it dana gën a ñaaw te dana gën a métti. Mooy tax buñ toppante nañu jéggalante, nañu yërëmante. Ah, njaboot gi yoon la wu jëm ci Yàlla de. Soxna léeg-léeg Yàlla nattoo la soxna yu tàng yu métti, ah, aw yoon la wu jëm ci Yàlla de. Léeg-léeg Yàlla nattoo la borom kër bu métti bu tàng, aw yoon la wu jëm ci Yàlla de. Waaye muñu rek. Lu nu mën a gaar, lu mën di doon, nañ dellu ci suñu bopp. Bu suñuy mbir dëgëree nañ dellu ci suñu bopp, bu yombee nañ dellu ci suñu bopp, dellu ci Yàlla. Bu yombee sax nañ dellu ci Yàlla, waaye bu dëgëree nañ dellu ci suñu bopp, ndax amaana noo def lu tax mu dëgër. Bu yombee nag moom rek la. Xam nga léeg-léeg nit dara dal la, doo xalaat dara, man de fan yi damay tawat rek, sama yaram day tàng rek, sama yaram day diis rek, nga daal di dem ci sëriñ kooka ki toog ca li nga koy jox ci lay dund, waaye defe ngeen ni kooka dana wax jàmm, ah, xëyut gontut ci lii, ci lay xëy, ci lay gont, ci la mbiram di baax, ci lay defaroo ko. Amum xelkat da nga xam ni kii moom yoon moom lay teg ba mën a jariñu képp lay def. Boo liggéey mu tegaat ci sa morom, tegaat ci sa morom. Moo ne nun ñi ñu ci bare bare bari fanweeri at a ngi nii, mbaa 40 at, mbaa 20 at, mbaa 10 at, tëkkuñu gàllaaj, naanuñu, sanguwunu. Moo ne suñ xéwal a ngi dox de, wàkkiir lu ci moom dong nu ko may, leneen mayunu ko, te noo ngi ànd ak xel yu dal nag, di nelaw ba yandoor bu waxtu nelaw jotee, di lekk ba suur bu waxtu lekk jotee, di naan ba màndi bu waxtu naan jotee. Kenn lekkut sunu xaalis nag, ci Yàlla dong lañ koy jëme. Lum nu wàññi? Ah, nit day xalam, nit day xalam, ndax foo demee ci nit kat da lay rëgër rek. Waaw, boo ñëwee mu tegal la, yow kat ku bari wërsëg nga, nga ni déeta waay, yaa ngi ci bi, taxaw nga ci biddiw bu baax, wax a wax a wax a wax a wax ba noppi, waaye nag yii ñoo la gàllankoor, sarax bii nga war a def, lee nga war a def, nga daal di jóg laxasaay booba ko. Moo ne bari na ñooñ day liñ takk kenn xamu num toll, taxagu leen a buy sa meetar. Néew ma ñaan amut de, ñaan am na, waaye ñaan gi gën a wér fekkal ko ragal Yàlla. Te nit fi ne tey boo doon ñaanal nit ñi sax te laajoo leen sax léegi duñ gëm sa ñaan, da nga leen di limal sarax yu doy waar, tëgge ko tëgginu doy waar, su ko defee nag ñu door la gëm. Waaw, waaye fii ne man ma toogoon fi yor sa biteel, am nañu bu ma leen joxoonu biteel sax ñu xeeb ko. Waaw, ak i nitam rek. Te fii de man nga fay naan kaasub kafe dong sa aajo faju. Waaw, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam rek la nag, du ci man mi wax, ci coobareem rek la. Yàlla lu mu def rek noonu la. Waaw, lu mu def rek jaam bi moo dul xam, waaye nu ku fi nekk di am ay metit, dañuy muñ ak a sant rek, ak a ñaan ak a toroxlu rek. Waaw kay, Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Xam ngeen lii nu def jàmm rek ko man, Yàlla na ko Yàlla saxal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla saxal. Fii nu dajee di sant li sëriñ bi sunu boroom it, Yàlla nañ fi yàgg a daje te di nu nangul nii mu nu nangule. Man damaa fanaane yokk ba asamaan set, man bii damaa fanaane di ma yokkal ba asamaan set wecc, saay bët yaa ngi nii may xoole, gëmmaguma bët. Day gën a yokk di, day gën a sax, day gën a neex rek. Sëñ bi waxum muri ilal jinaan nihidu, borom Tuubaa tàbbal nanu ci foofu. Ah, tàbb fa yombut de, waaye nag ki ko ca tàbbal, ah, kum ca ñot biir rek nga mos ca tuuti. Nun tawfeex rek la ñuy dund, ndax am na ci loolu boo koy xool ci jëmm ju doye di ju mel ni man te xeeboo, ah, gëm gi day jafe. Waaye boo gëmee li mu wax rek da ngay noppalu nag. Nit it soo xàmmee ràññee di settantal mbirit nag, dana la wóor ne ina laa maxanaa moom bu néewut ci yow it am na ci kum ne, am na ci ñu mu ne.
Lii ëllëg di wax léegi nag, ñun ñëpp ku ci ne am na loxo bu mu yëg ci biiram, ni ngeen ko yëgee ni laa ko yëgee. Waaw, man damay toog fii sama xel dem ci dara, dañ ko yombat ba mu fekk ma fii ma toog te duma ci sonn, ak leneen ak leneen ak leneen yoo dul mën a wax. Waaye loolu lépp nag la koy may nit, boo dajeeg nit ku baax, dajeeg borom tawfiq, dee ko ñaqal, dee ko sonnal te Yàlla tax. Gis nga jëf yi lu mu bari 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 te Yàlla taxut it du am njariñ de. Su ngeen déggee fii kee joxe na nangam, kee nga def lii, kee nga def laa, nga tëb di ko def te sellut ci yow, du dikk dara. Am na benn bokk taalibe bu mas di wax ca Manaaral Huda ak cant, du ma ko fàtte mukk, muy wax moom ni mu doon dunde, am ku bëgg a jël micro, ma ne ko déedéet, bàyyi ko mu wax li ne fi moom, ndax loolu dana ne ci nit, ndax njistal la. Bi mu ko waxee day saafaraw. Bu njistal, bu nu njistal. Man bi ma xàmmee ràññee, yaakaar naa ni Seydina Yuusufa mii, bi ma sama wayjur di, bi ma sëñ Saliou di jël si, tollu ma ni moom sama 5 at matagut, moom mii sax mooma mag. Waaye Yàlla daf maa yankiiwaloon. Gis nga sunu borom bu la bëggee dimbali dala yankiiwal. Booy liggéeyal ko baax, nga am pas-pas ak yéene ju sell. Loolu la lay njëkk a dimbalee, pas-pas ak yéene ju sell. Sëñ Tuubaa lim rawi ñëpp ñëpp ñëpp, yitte ju kawe la ak pas-pas. Yitte sëñ Tuubaa kenn ëttanu ko. Kum doon doxal ci kaw suuf, loo am ci Yàlla jël na ko, door dem ci kaw. Lu doon dox ci kaw suuf ci leeru Yàlla rek, sëñ Tuubaa dàmbe na ko, téye ko, door dem ci Yàlla akub yonent, ci yonent bi ak ci boroomam subhaanahu wa taala. Ñoom nag du Yàlla du jeexal di li sëñ Tuubaa wax ci may lépp du dara ci may Yàlla yi. Moo nit ñi ku ne ngi noyyi de, xanaa ku ne moroomam may ma ma noyyi ci oxygène bi. Ah, man de déggaguma ko, may ma ma noyyi. Ñun ñëpp a ngi noyyi te bàyyiwuñ xel ni sax kat ñu ngi noyyi, muy xéewal bu màgg te kawe nag, te suñ xel sax nekku ci. Booba day lay def lépp lu may def ci daara ji, fa séenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Yàlla rekk a tax. Nii laa ko daan jàppoo, nii laa ko daan waxee. Nit nag da lay séen fële, waaye du xam nag la la yóbbu fee, tolluwaay ba foofu rekk lay xool. Loolu def naa ko 13 at. Képp ko am sa wayjur wu Yàlla gërëm di borom tawfiq, del sàkku ngërëmam. Lu am solo la lool. Bu la Yàlla dajalee ku baax, jur ñaanal ma, jur dara, del jëf rek. Ñaan jëf la. Da nga jëf jënn jëf ju ànd ak teggin joo xamante ni ci la sa mbir di defaroo te dutut yàqu mukk, ni ko sëriñ bi waxe ci Nahjul Qadaa il Haaj. Benn genn ko waaju baax rek dalay defar te dutoo yàqu mukk. Waaye gaa yu baax yi nag ni ñu ànd ak ñoom teggin la nag de, ci sa wax, ci sa jëf, ci saw melo. Te ñu bare ci nun nag xamuñu sax lan mooy ay teggin fii mu ne. Boo demee ci Anwaarul Qudsi bi imaam Shahraani, léeg-léeg nga gis waa ci misaal dafa wax ni moom Xaliyu Xawaas bi mu koy tarbiya, bu masaan di ñëw ci moom jàdd ci benn yitte bu bokkut ak def direct ci moom mu tax koo jóg te boolewu ko kenn, su ko doon maslaak moom yitte ji bu doon ñaar la da koy xaaj ne ko lii nga def du teggin. Léeg-léeg da nga naan da nga gis ko xam ne waa ji day dox ay soxlaam ba mat sëkk, xaaral ma dem siyaare ji sëñ bi, xaaral ma jaar ci sëñ bi sax lay wax de, xaaral ma jaar ci sëñ bi. Déedéet, du noonu de. Dañ laa wax ni la sa sëriñ bi lay tarbiya laa wax de, waxuma la nag loo teg ci deret wala ci aada. Ki la yéege ci Yàlla nga di ko dund di ko yëg, mu di la teg ci yoonu teggin ya nga war a àndeek moom. Cheikhul murabbi sees bi muy toog fii, fi muy toog, barab bu muy toog, moo xam ci suuf la, moo xam ci sees la, wala fu mu mën a doon, boo ko fa fekkee mu toog, teggin yi ngay amee bu fa niwut nga di fa romb sax, teggin yooyu nga war a amee. Waroo ne ca biir sa kilifa ci biir kër sayxul murabbi di wax nu mu la neexee, mel ni ku ne sa kër, lu la neexit nga wax ko fa. Yooyu yëpp day yàq jëf. Bari waa ne kuy jëf mu mel ni jëf ja réy na, du yëg dara. Teggin yaa des, teggin yaa manqué. Jëf teggin moo koy boot, moo koy yéege. Jikko yépp teggin ci gën.
Mooy tax nañuy góorgóorlu bu baax ci ay teggin. Te nitu Yàlla yi dañoo jafee xam. Shahraani yi wax na ne li may wax mi ngi ci téere wax Anwaaru Qudsi yi. Gis nga Cheikhul Murabbi melo yu bari lay yore, te loolu it ba tey njaboot yi duñ ko xàmmee. Fi mu ne yow mën ngaa ñëw ni muy toogee ak yow, ki muy yar du bokk ak ki mu yarut ni muy toogee ak moom, du bokk ak ni muy toogee ak mbokkam, mbokk rek koo xam ne mbokk rek la ko jàppee, moo xam mbokk dëkkandoo la, moo xam mbokk deret la. Du bokk ak ni muy gisee koo xam ne nitu adduna la wala adduna dong lay dox ci moom, bokkuñu. Yooyu yëpp nag da nga koy ràññee ndax melo wu ne ak jataay boobee ak na mu fay doxee ak na mu fay dunde ak na mu fay melowoo. Yooyu yëpp day mat a xam ci ki ñuy yar, ki ñuy toqi. Léeg-léeg nag daara ji da nga dem ba gis koo xamante ni ndigal yi day dem ba da koy woyofal, te loolu day ëpp a def. Li may wax waxtu ne ñu bari danañ dem bay woyofal ndigal yi. Fii ne léeg-léeg am na fii ñoo xam ne boo leen bettoon ne la sa loolaati suba ndax def nga ko niñ la ko sante, ah naayam foofu rek, waaye danaa ci génne ay gaay de, waaye na mbëbbëstal mbir mi rek, ñun ñëpp ñu bokk toog noonu rek. Am déet Allah ji naa bàyyi noonu. Waaw kay, waaye nag nañuy góorgóorlu, waaw nañuy góorgóorlu, nañuy góorgóorlu bu baax. Tudd Yàlla dafa am solo, day dàq lu bari ci nit, day ñoddi nit ki lu bari, day bijj ay leer, day bijj ay ngëneel, day bijj ay tawféex. Bari waa ne looy bëgg di ko wuti mi ngi ci biir ndigal liñ la jox sax ci. Léeg-léeg nga jox nit dara luñ lay wax soo koy sikkir di ci yéen jege suñ borom, jege gu ëndut ak lor, suñ borom defal la ngërëmam lu ëndut ak meram, dajale la ak yiwu adduna ak yiwu àllaaxira, musul la ci lori adduna ak lori àllaaxira. Loo bëggati sax ci, bul ko booleeg dara, lépp da nga ko am ci mbaaxam ak yërmandeem. Luy sëb cër rek dana dikk, te bul yàkkamti. Ab jullit du yàkkamti de, ab muriita ci raw nag yàkkamti mbërëg la ci góor kuy dox jëm ci Yàlla, baaxul. Tawféex yi ñuy waxtaane, ku ci sam xel di dem yaa ngi gis tal de, ndax loolaa la tax a jóg, noonu Yàlla rekk di tax a jóg gaañu. Waaw, maa ngi séentu lii, maa ngi déedéet, lépp ci loxol Yàlla la nekk, wut ko rek, bul boole dara ak Yàlla. Waaye buñ naan tawféex yi tawféex yi nga toog rek, yow sa xel yëpp ci loolu rek nga ko def, dara doo ko gis. Ah déedéet, Yàlla ko am fulla la ak fayda. Waaw, xanaa xamoo sa boroom kër wala sa soxna, sa soxna tey am na loolu su ko doon def nga xam ne lii intérêt képp tax nga doo ko gërëm ci loola di tax da nga xam ne intérêt képp la, doo ci masa, doo ko ci mës a gërëm. Waaye la muy def nga xam ne xam nga ni kii da koy def ngir bëgg la rek, ngir wormaal la rek, ngir sagal la rek, soxol day sedd guy ci moom. Bu la waxul dara, boo ko waxul dara, soxol day sedd ci moom. Waaye bu la wóoree ni am na lenn ko tax di def loola rek, yow jëf ji duut la neexati bi. Waxuma la ak suñu borom. Yàlla buñ koy jaamu moom rek, buñ koy tudd moom rek, buñ ko booleeg dara, moo téye adduna téye àllaaxira, lépp ci loxoom la nekk. Te li gën ci nun xam na ko. Gannaaw bi mu xamee li nu bëgg nun, ndax fi ne am na lu nu bëgg lu baaxut ci nun, am na lu Yàlla am te sunu xam àggu ci, te buñ ko xamoon bëgg ko, te loolu Yàlla moo ko xam. Kon nun na ne fi Yàlla rek te bañ koo booleeg dara. Ah kon nag gaa ñi damay maa ngi bëgg guddal, te tey dama ne woon sax duma waxtaan, ndekete boobu moom mooy wax, waaye du man maay aji wax. Waaw.